Asalaamaaleykum patriote yi. Dialogue bu réussir daa neex de. Dialogue bu réussir ak a neex. Bu échec kay moo neexut. Waaye suñ dialogue bii, suñ dialogue bii.
Man de maa nekk ci TikTok bi di défilé ba yem ci dialogue opposition bi. Waaye nekkete dialogue opposition nii lay naqaree. Amuti nit, kenn ñëwut, maanaam dof yaa fa ëpp, kenn seetaanu ko. Moo tax tafu ma ko fii di ci wax, ndax lu kenn seetaanu moom jarul mu ko fi taf di leen may promotion. Waaye daal loo ci munta dégg, man la ma fa jot a dégloo kus néew, duul day doxal dong lañ fa wax, waxuñu fa dara. Duul day doxal rek lañ fa doon wax, waxuñu fa gat gat, waxuñu ko fa. Gat lañ fa waxut, gat laa la wax, xam nga gat waxuñu ko fa. Kon dialogue opposition nii la mel. Non, waaye réew mi daa amul opposition nag. Bu la neexee dañ koy forcer. Ñoom chroniqueurs yi sax lañ gën a nekk ay opposition. Chroniqueurs yi ñuy fay ñoom, ñu leen di waxal sax, chroniqueurs yi leen gën a jege nekk opposition que ñoom.
Daa réussir moo tax mu neex. Soo amee dialogue bu réussir nag, da nga koy cons ba mu jeex tàkk. Vidéo boo def xeeb ko def beneen, ndax kat dialogue bi li ci xew daa bëri, li ci mën a wax mat a waxtaane bëri lool. Moo tax danaa ko cons, daa koy cons ba mu jeex tàkk. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa wax kàddu yoo xamante si nii, man de point boobu bëgg naa ñu xuus ci bu baax a baax a baax. 386 partis politiques, 14 ci baax, 300 et quelques yépp dara baaxu ci. Heure ba dafa waroon fekk ñu tas leen. Te président nee na bu yeewu woon tas ko rek, ñu ne waru ko woon def, war na cee waxtaan. Jàpp naa ne bi nga waxee baat boobu rek, parti yi moom di nga ci ñëwaat. Daa bëri sëriñ bi. Dem gis naa ko ne taxawal na parti, bu jëlee réew mi 14 ministre lay def, raison bu ne ministre, raison bu ne ak sa ministre. Loolu mooy waxi lan? Waxi audio ijo ijo ijo. Ah, loolu mooy lan? Moo tax 386 partis politiques fii ci Sénégal, 14 parti ñoo ci normal. Kon li ma bëgg président ci dialogue bi, li ma gën a ñor bokk na ci 386 partis yooyu yii te 14 rekk baax ci, ñu dox leen délai ba janvier bii di ñëw, ku ci deful li nga war a def, ñu tas la, sànni la ca àll ba, parce que loolooy dëgg sëriñ bi. 14 partis sax ëpp na Sénégal. Waaw, 14 partis, ay PTP, baat bu ne ngay dégg PTP, ay pëtëma nëmma, ay rëba dëba, ay parti yoo xam dana fa dem ba turu parti yi léegi dañuy jaxasoo, doo xam ku moom bay tur. Da ngay gis koo xam ne mënta am 0,% ne créé naa parti. Da ngay gis koo xam ne day dem ci élection, nekk ci ab coalition, coalition ba am benn député, ñett génn fa, ku nekk na créé naa parti. Waaye c'est waay, parti moo yomb, parti yomb dëgg dëgg dëgg. Moo tax président loolu na nga ci gën a xuus. Loolu bokk na ci li ma gën a ñor. Waaye
Déficit yi. Kon nañu bàyyi caaxaan te ak naxante. Sénégal ñoo ko bokk. Ñun mënuñu am 70 at, consacré 50 at ci lutte, ay gone ak ñuy taxawaalu di jël réew mi di ko yàq. Amuñu poste, employé wuñu kenn, mais yor média yi di wax te li ñuy wax dara du ci dëgg. Man looloo ma fi indi, wéruma, mais damay ñëw wuy si. Bu ñu waxee ma wax, bu ma génnee wax li ma xalaat. Maa ngi dialogue depuis démb. Wasalaam.
Ñu ngi ak Mame Matar Gueye Jamra. Bon voilà, ñu jël Honorable Maguette Sène.
Yéen a ngi fi téye depuis.
Tontu bi sëñ Mansour Sy Djamil tontu journaliste bi saf na ma de. Waaw, journaliste bi laaj ko ne ko ñi ñëwul dialogue ñu boycotté, mu ne seen problème la. Tontu bu neex a gi noonu. Moo tax ñun waxkat yi, ñun suñu yoon nekkul ci ñi boycotté de, ñun ci ñi ñëw rek la ñuy wax, ñi ñëwul duñ ci wax. Waaw, mais Ablaye Mbaye Peex wax na lu am solo, waaye wax dëgg Yàlla gëm naa ne Mbaye Peex kenn xamul woon, man jàpp naa ne xamul li ñu woote mooy lan, parce que naka la ñuy woote ab dialogue, nga ne président bul fàttaliku démb, boo fàttalikoo fi nga jaar musiba am, ba pare yow nga dem bay jeexal ne Yàlla nu Yàlla musal ci réseaux sociaux. Yaa ngi fàttaliku di fi nga jaar ak réseaux sociaux, moo tax nga defe ne réseaux sociaux baaxul.
Waaye wax dëgg Yàlla, président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñoom duñ ñaan Yàlla Yàlla musal leen ci réseaux sociaux. Ñoom de, ñoom fi ñu jaar ak réseaux sociaux, c'est longue histoire. Demoon na ba Macky Sall mi ngeen yaakaaroon naan ko candidat réseaux sociaux. Waaye fii yëf yi yegg nag, dama ne laax bi bi mu tàngee nag, waa réseaux sociaux ñoo doon dugal seen loxo nag. Waaw, laax bi bi mu tàngee, bàyyi mbay peex, waa réseaux sociaux ñoo doon dugal seen loxo ci biir laax bi. Moo tax boo nee Yàlla nu Yàlla musal ci réseaux sociaux, ñun du ne amin, président Ousmane Sonko du ne amin, président Bassirou Diomaye Faye du wax amin. Waaw, parce que li fi nekk nag réseaux sociaux la de. Waaw, li la tax di dialogue noonu ak jàmm ji noonu, réseaux sociaux la. Yow xamoo réseaux sociaux, père. Waaye kenn du suñu père Moustapha Cissé Lo. Vraiment, engagement baa ngi fi, xadar baa ngi fi, ton baa ngi fi. Moom xanaa ñaanal la wér rek. Parti bu ne wala pouvoir bu ne, ñaan nga Yàlla am ku mel ne Baye Moustapha Cissé Lo. Wax nga dëgg, magum jëmm mu xam fu Sénégal tolloon, xam fi Sénégal jëm tey, nga toog ci sa biir salle, jàpp ay télé di xool ay nit yoo xamante si nii dañuy toog ci plateau yi di xaste ak a saaga te amuñu benn njariñ ci Sénégal, ngir dañ leen a neexal ñu di ko def. Loolu tàngoor woowu moo yëkkati tey Baye Moustapha Cissé Lo. Mais en tout cas daal, dialogue bi neex na, mën nañ koo cons di ko cons ba mu jeex takk. Waaw, dialogue bu neexee nii mësul am. L'homme de dialogue, l'homme de dialogue. Bu doon dialogue yi ay match la, bii mooy l'homme de dialogue moo nekk nii. Ci histoire kenn mësut am dialogue bu mel nii, bu réussir nii, neexee nii, débat yi génnee nii, lépp am fa. Waaye sëñ bi, Yàlla na jàmm jàgg Sénégal. Waaye man ne ñi xaw ma ku leen di opposé, fooy jaar ba opposé leen, fooy jaar ba opposé leen moo ma jaaxal. Yow boo demee wuti maire yi doo ko doon, boo demee wuti député doo ko doon, boo demee wuti président doo ko doon, boo demee wuti chef de quartier doo ko doon, ba pare naa yaay opposition. Daal opposition bu ñàkkee xorome nii, soofee nii, ñàkkee fayda nii, mësuma koo gis.
Booy xool ñu bari ci askan bi ni ñuy réactionné, dafay nuru ne Sénégal ba mu nekkee Sénégal ba léegi mi ngi soog a am président, ndax pression bu ñu teg état bi ci liggéey boo xam ne war nañ ko liggéeyal askan bi, moo xam tali bu ñu soxla la, moo xam wàllu électricité wala wàllu santé wala dund gu yomb. Malgré lii lépp ñu ngi koy xaar ci ñoom te lu ñu war a def la. Waaye question bi may posé, lu jiitu ñoom ñuy egsi ci pouvoir bi, pouvoir ya fi nekkoon, ana lan lañ defal Sénégalais yi? Ana lan lañ liggéeyal réew mi ba tax tey ñu am jafe-jafe lii nga xam ne Sénégalais yi tey ñi ngi toog di ko kaas, di leen ko rapproché, bëgg tey réew mi dox coûte que coûte? Léegi ñoom ña fi newoon tey, ana lan lañ leen defal? Ana lañ leen liggéeyal réew mi? Liñ leen joxe woon réew mi mooy ñu tabax ko ba Sénégalais bi dundam ñoŋ. Ñoom ñi yoroon réew mi, seen dund ñoŋoon na, ndax lépp luñ bëggoon ñi ngi ko doon am ak seeni nit, waaye dañoo fàtte woon Sénégalais yi. Léegi nag ñu joxaat réew mi, teg ko ci yeneen i loxo, bëgg a teg pression loxo yooyu ñu ko teg ci di leen rapproché li nga xam ne Sénégalais yi soxla nañ ko. Léegi ñañ dénkoon réew mi, ana lan moo nekkoon seen taxawaay bañ leen ko joxee?
Salaam salaam sama gars yi. Père, yow mii laay waxal. Waa père, yow nga ne na Jomaay baale. Ah waaw, jullit dafa war a baale. Ay gëmmal dóor, xoolal dóor ak yeneen yu garaaw yeeg yooyu mën nañ ko baale, mais luñ dul baale mooy alalu askan bi ngeen seex, na ngeen ko gokki. Alalu askan bi ñuy randal nañ ko gokki ak suufu askan bi. Ñun loolu mënuñu ko baale. Demande nationale la, Sénégalais yee ko demandé, peuple sénégalais bi ñoo ko demandé. Loolu moom mënuñu ko baale. Waa ay gëmmal dóor moom mën nañ ko baale, mais Jomaay kenn du yow. Jomaay mi ngi wow kongu. Père, yow ngay wax Jomaay reetaanul benn yoon, mi ngi wow kongu cay son excellence. Yow rek la ñuy topp. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Dama ni la seen waxtaan bi am na solo, mais amul dara lu ñuy baale. Gokki rek alalu askan bi, kooka lekk gokki ko, li ci des nañ ko baale. Ay gëmmal dóor dañ koy baale. Ah, Jomaay ak Sonko seen ànd mi ngi mel ni doomu bàjjen ak doomu nijaay, macha Allah. Kaf di ree ak sañse yu rëy, boole kook El Malick ca wet ba. Ah, Sénégal mi ngi neex. Sénégal ku ne neexul dangaa bokkul Sénégal. Sénégal ku ne amul benn changement. Ah, dëgg dëgg doo sénégalais waay.
Waaw, salaam salaam salaam. Jantal bu Sonko la. Waaw, ñu ñëw ci conférence de presse bu Gëm sa bopp. Da doon def conférence de presse.
Ma gis Pape Malick Ndour di wax lu ko neex, di wax lu ko saf, te Pape Malick Ndour lu muy wax yëpp maîtriser wu ko. Ma leen di xamal ni leen c'est que da ngeen dajeeg ñu baax, dajeeg ñu gëm Yàlla, dajeeg ñu am yërmande, dajeeg ñu xam àdduna, bëgguñu teg nit lu metti. Muy kan? Mi son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko. Mais gis nga ñii, bu doon ñeneen la, Pape Malick Ndour heure bi doo toog fii di wax conférence de presse. Yow Bougane Gueye Dany doo toog naan da ngay def conférence de presse. Yow gëm sa bopp, Yàlla xam na ko. Te ñi fi nekk ñëpp ko dool fi nekk, kon yéen a ngi ci mbaam bi. Mais nag ñii dana am xol yërmande parce que meluñu comme ñi fi jóge, meluñu comme ñi fi nekkoon, comme ñi fi nekkoon lu ñu daan def. Benn baat ñu jàpp tëj, loo wax ñu jàpp dugal ci kaso bi, loo wax ñu jàpp dugal ci kaso bi, fekk la ba sa plateau télé bi nga nekk wax fa, ñu fekk la xaaral ba nga wàcc, ñu jàpp la dugal la ci oto bi yóbbu la sans raison, ñu tëj la. Ñii meluñu noonu, moo tax ngeen di xaabaabal di wax lu leen neex. Mais Pape Malick Ndour, chacun à son tour chez le coiffeur. Xaw ma dégg nga tubaab yooyu, xaw ma déggu leen ko. Dama ni Pape Malick Ndour, chacun à son tour chez le coiffeur. Bougane Gueye Dany, yow bu doon maay, bu ma doon yow, damay tas maanaam gëm sa bopp parti, xaw ma gëm, xaw ma parti la, xaw ma coalition la, xaw ma lan la daal, mais dama koy tas parce que amul sens, amul bopp, amul genn. Gëm sa bopp bi amul sens, amul bopp, amul genn. Parce que lu tax yéen ñi ko gérer gëm sa bopp, maanaam amu leen crédibilité. Kon gëm parti gëm sa bopp mënul am crédibilité. Man li mu leen di conseiller nag yéen mooy lan? Mooy dem leen ngeen ànd ak ñoom Ousmane Sonko, ñoom Bassirou Diomaye Faye, ngeen liggéey Sénégal. Yéen mun leen opposé wu, déedéet. Yéen li ngeen jàppee opposant, loolu du opposant. Opposant du xaste. Opposant c'est pas pour xaste. Opposant c'est pas pour di wax lu ñaaw. Opposant c'est pas pour maanaam di yàqal nit ki. Non, non. Mun nga nekk opposant sax, bëgg sa réew Sénégal, jàppale président de la République, jàppale premier ministre bi, ñu liggéey Sénégal. Nga am sax am sa xalaat bu baax, ñëw wax leen ko, mais teewul nga nekk opposant. Opposant mooy lan? Bokkuñu xalaat, bokkuñu gis-gis, nga jël sa yoon, ma jël sa yoon, sama yoon, mais duñu ay noon. Waruma la saaga, waroo ma saaga, waruma la waxal lu bon, waroo ma waxal lu bon, déedéet. Demal ak sa xam-xam, ma demal sama xam-xam, c'est tout. Mais yéen da ngeen jàppee ne opposant daal mooy saaga, conférence de presse, saaga, plateau, wax lu bon, wax lu ñaaw, saaga, humilier nit ki, xas nit ki, yàq deru nit ki. Loolu du opposant. Vous ne savez pas le vrai sens du mot opposant, xamu leen ko. Moo tax ma lay fekk yow Pape Malick Ndour ngay taxaw fi naan way sont incapables, non ni non naa di wax. Yow Pape Malick Ndour, dama ni la chacun à son tour chez le coiffeur. Sa tour jotagul, mais sa tour dina ñëw. Yow billahi wallahi, sa tour dina ñëw.
Gars yi, Sonko dafa war a tukki ji. Waaw, yëg ngeen ko, dafa war a dem Côte d'Ivoire, Sierra Leone ak Guinée Conakry. Pour ngeen comprendre tukki Sonko bi nag, jël leen carte Afrique bi, ngeen xool réew yooyu, xool Sénégal. Te Sénégal dafa am port, te ñii nag dañoo bëgg a tabax économie. Te bu ngeen demee ci vision Sénégal 2050, di ngeen fa fekk benn pàcc bu am solo, ñu tuddee ko une économie compétitive. Pour avoir une économie, il nous faut une industrialisation. Pour industrialiser, il nous faut transformer nos ressources naturelles sur place, mu jur benn valeur ajoutée, Sénégalais yi gis seen bopp. Bu loolu weesoo, da nga koy dem jaay ji. Fan nga koy jaayee jee nag? Loolu moo tax man leen jël leen carte Afrique bi, ngeen xool réew yi, xool Sénégal fu mu nekk. Waaw, Parce que suñu transformé ba pare ba jëfandikoo ko liñ ci war a jëfandikoo, li ci des dañ koy jaayee ci. Foo koy jaayee ci mooy réew yi nga xamante ñoo la wër. Moo tax Diomaye dem Guinée Bissau def fa benn visite d'état lu mësta am nag bay Sénégal di Sénégal ba léegi. C'est pas hasard, ndax ñooñu produit yi ñuy dem ci réew tubaab bi dañ ko jënd, bu ñu ko mënee am fii Sénégal moo gën fuuf. Ba pare dañuy gën a yaatal suñu port tamit. Acca gars yi, ndax buñ leen ko jaayee ci portu Ndakaaru bi lañ koy yépp mu jëm foofee. Yooyu dëkk dañuy créer benn zone, xaw ma benn marché bu doy waar laa lay wax nii. Ay waay Sonko, yéen bu ngeen xamul Sonko li muy doxal nii, ça veut dire xamu leen ko bi mu nekkee dans l'opposition. Il faut nga xam Sonko démb pour mën a xam li muy doxal tey. Lii mooy dëgg.